Dal leen ak jàmm ci Xibaar TV. Ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di aimer vidéo yi, bu leen koy fàtte, am na ci solo. Bu ko defee ñu daat ko tàmbale ki leen nga xamante ni moom moo Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni moo nekkoon patron bu kii di Adji Raby Sarr, ginnaaw bi nga xamante ni nag jamonoy 2021 te jamono ju nga xamante ni mu daal di lëmbe woon réewum Sénégal daal dina fee jàll. Moom mi leen nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye, buñ sukkandikoo ci Dakar Actu, daal dinaa dellooti foofee nga xamante ni moom mooy ca procureur de la République wala ca procureur de la cour d'appel bu Ndakaaru. Moom nag Ndeye Khady Ndiaye la mu fay daal di sàkku rek mooy daal di saisir ki leen nga xamante ni moom mooy procureur général ba ngir ñu daal di àttewaat li leen nga xamante ni moom mooy mbir mi doxoon digganteem ak kii di Adji Raby Sarr. Moom mii nag di Ndeye Khady Ndiaye, buñ fàttalikoo nag ci février 2021 wala juin 2023, moom propriétaire bu Massa Suite boutique bi daan nañ ko tegoon ab peine bu 2 ati kaso yu nga xamante ni war noo ko daal di tëdd. Moom mi nag ñu daal di tegoon ci ndoddam li leen nga xamante ni moom mooy chef de complicité de viol, waaye tamit ñu daal di ko condamné woon ngir mu daal di fay ab somme bu daal di toll ci 20 millions ci suñuy koppar ak ki leen nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko daat ko fay ki nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr. Verdict boobu noonu nag, ki leen nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye daa bëgg ñu daal di ko tegaat ci table ji, daal di ko attewaat, ndax ku ne gis na mbiri ni mu daal di tëddee. Moom ki leen nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni moo daal di nekk ancienne patronne bu ki leen nga xamante ni moom mooy Adji Raby Sarr mi nga xamante ni moo daal di jiñoon kii di Ousmane Sonko lii di viol, ba loolu waraloon kii nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye daal di taxawoon ngir daal di défendre ki leen nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, buñ sukkandikoo ci Dakar Actu.